Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Violence yi nga xam ne ñu ngi xew ci jamono, ana yan message ngay wàcce waat ginnaaw rek ñuy daaneel foofu kaddu yi? Ndax tey képp, maanaam képp ku jur rek daanaka sa fi toogatul, ndax yaa ngi xalaat ci wàllu agression yi, bakkan yi faat faat yi bari na, deret bi tuuru bari na ci Sénégal. Ana yan kaddu ngay tëjee foofu ci jotaay bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, yaa ngi ma waat encore ci Jàmm ji Info. Info mooy information, jàmm nag mooy yonent Yàlla Muhammad. Ma xam mooy Jàmm ji Info. Wax dëgg Yàlla, laaj nga laaj bu sévère, laaj bu rafet, laaj bu ñu war a laaj. Ndeysaan, su ma bëggee ne taarix xësa day gudd, waaye daal laaj nga laaj bu sévère, bu rafet. Jamono bii ñu toll nii moom, xaddam yëpp yëpp yëngatu, day mel ne rëng-rëng bis ñu tey taxawoon fu mu ne. Nit ñi daw nañ Yàlla subhaanahu wa taala, kenn ko yàngu fay làqu ci feneen. Violence, xam nga lu waroon am gars yi? Non violence. Waaye violence kenn war ko woote ci àddina, ndaxte nag jàmm ci la ñëpp xaj. Yàlla subhaanahu wa taala yërmaaneem moo njëkk meram. Inna rahmati qad sabaqat xadabi. Maa ngi sama yërmaane Yàlla subhaanahu wa taala moo jiitu sama mer. Te Yàlla ku ne xam ne yërmaane moo jiitu ci yow mer, ndax Yàlla ba mu lay indi ci àddina bi nga nekk liir, daf la yërëm. Si yaay yërëm la, sa waay yërëm la, ñu lay bambaane di la yërëm di la yërëm ba nga ne ba man nag. Non, dama ne gars yi non violence. Tey internet bi ak Facebook bi xawma ak kenn xamut, am na fu mu baaxee de, mais li mu yàq mu ëpp foofu li muy defar. Ndax tey kenn ko da nga am micro, xëy na am nga ko bañoon sa koñ, koo xam ne sa koñ da ko fa bañ, nga jël mi sa micro sa biir néeg, yàq deram ci loo xam ne du benn dëgg, yàqate ko ba moom sax dootu xaj ci koñ moom dëkk. Waaye nag nit ku baax moom, loo yàq-yàq deram moom di cocc lay def, parce que xam ne ni nga mel meluma ko. Dafa am benn borom xam-xam bu mag bu nekk mbir da bàyyi ñi ko as Seydi Mahi Cissé, porte-parole. Dafa mos am ku ñëw ci moom di ko wax wax joo xam ne dafa safaan la ci keneen. Naa yow dégg nga diw li mu la wax, di wax na la lii, di wax na la laa, di wax na la lii, di wax na la laa, ba waxee ba pare sëñ Baye ne bëre ne ko waxul ma. Waaye ne ko ah kay maa toog yow la do wax. Ma ne ko waxul ma. Waaye na teg mu ne xamul da waxuma ni mu wax man mi lu ma noonu, comme mi lu ma ko de waxul ma. Ah, loolu mooy xam-xam. Xam-xam day gàtt te fasaaxa. Waaye nit ki loo ko xas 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 te melu noonu, wallahi melu noonu du moom. Moo tax bëri na baltang si boo dóor nga defar day dem ci yow la jëm si waat. Bëri na ay kàddu yu ñaaw yooyu jël di ko sànni ci àdduna bi, di ko sànni nit bi lay ci yow la ñëwaat. Te nitu Yàlla yaramam poson la, poson. Wala Yàlla boo gis yaramam poson la. Soo ko ngëj doon ko ngëjji, wallaay matta nga loo xam ne billaay bala ko yebbe na nga xam. Waaye soo ko ci moom lu baax, teraanga nga am rek. Kon waxal ci moom lu baax moo gën. Barham Diop dafa ma nettali benn xisa bu mu neex. Barham Diop mu ngi dafa toog ak Baye, ñu waxtaan ba mu yàgg, mu ne Barham Diop mooy nettali loolu. Mu ne bàyyi na ko Barham, mu ne ko labbayka, mu ne pi Yàlla bii dugal ci 10 nit yu ci bokkul moo gën nga génn ci kenn ku ci bokk. Ndax boo génnee kenn ku bokkul yàqu nga, te boo génnee 10 yu bokkul nga dugal leen ci, da ngaa rafet njort rek, jàmm nga cee am. Moo tax yun sax wax ci hadis ne xaslataani laysa fawqahuma shay'un min al ghayri. Ñu ne maanaam bana mun xusun sànni billah wa bi ibadillah. Contraire loolu nag muy suu sànni billah wa bi ibadillah. Nee na ñaar yi ngi ne yoo xam ne ñoo gën ci àddina, ñoo gën ci àlaxira. Mooy lan? Mooy rafet njorto ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla yi. Rafet njorto ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla yi. Contraire ba nag mooy ñaaw njort ci Yàlla ak jaamu Yàlla yi. Te képp koo gis ma baax dugg àddina, la ko dugg du tax a dugg àddina mooy rafet njort. Ndax nag yonent sax ba mu taxee ne Yàlla ma yónni, Yàlla kenn la. Ña ñaawoon njort de ne ko waxoo dëgg, ñu am na ña nangam Yàlla suñu man dafa faju. Ña gëm Yàlla ne ko wax nga dëgg. Ña dafa jot ñëpp te doonte xamu goon Yàlla boobu kan la ak nu mel sax, ah, ñoom dugg nañ àjjana ngir dafa njort. Ña inkaaru yëpp tey ña nga safara. Moo tax ku baax saa yu feeñ ci àddina bi su waxee képp ku te la muy wax nekk dëgg, ku ko inkaar ku ne da nga ñaaw njort rek, ndax dégg nga lu gën a gara loolu te gëm nga ko. Jullit war a def nank lool, parce que jox nañ exemple yoo xam ne war na caa mën a jàngatee. Yoon sam taxaw na Màkka rek, diggante Màkka ay baytul muqaddas doxob ay gëlëm la ci ay weer, moom mu demoon ci guddi ñëwaat. Loolu kuy xatte xel da koy weddi. Te Alquran ba mu ñu waxee bis penc ba léegi ñëwagut, te Yàlla wax ne bés bi ne mu ngi jege ilaa kalamhil basar. Kon ana bis penc? Kon ñu ngi sant Yàlla lu baax. Maa ngi wax violence yi nañ ci day tollu, amul njariñ, xayu ci kenn. Nit bu ko Yàlla bindee mu natt ko rek, mu am bëñ bi métti rek, bëñ bi métti ci seeram rek, seen yëpp day métti fa la force. Nopp kasalik, biir kasalik. Violence nag moom te bu xasee dugg ci yow dem ci yow kenn. Moo tax bëri na ko yee fitna te bu jógee wallaahi li si la dara egg foo xam ne bëggoo ko woon. Al fitna naay man la yón sa waxoon fi ne ngeen nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Kon waa Sénégal, comme fa la dëkk, waa àddina bi yëpp laay waxal nag, waaye Sénégal la dëkk, Sénégal laay waxee. Ñun waa Sénégal nañ muus, xam ne ay sénégalais lañ, nañ bàyyi violence yi, nañ waxtaan rek. Réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Am na bu ñu waxtaanee ci ay kaddu rek mën nañ déggoo, waaye bañante geeg si sante beeg, foo bokk sax léegi, foo bokk ñu ne fee nga ba rek ma daal di bañ. Foo bokk fii laa bokk rek bañ naa la. Lu tax? Diine ji benn diine kese la, mooy laa ilaha illa Muhammad Rasulullah. Benn téere képp la, mooy Alxuraan karim. Yonent bi benn la yonent la, mooy yonent Muhammad. Benn xibla mooy kabla tabaraka wa taala, di benn Yàlla. Waaye benn Yàlla, benn yonent, benn diine, benn téere, benn xibla, mooy juróomi benn. Lii ku ko bokk ak nit, bokk ak moom lépp. Kon non violence gars yi, non violence ci lépp nag. Tey kër diine yépp tey foo dem rek ndeysaan coow yaa ngi bëri ci ñoom. Parti politique yi, ah, coow yi bëri ci ñoom. Wote yi war a am nii, gis nga coow yi. Yan Yàlla musal ci histoire, yan Yàlla musal ñun ñëpp. Yal nañu dugg ci jàmm, ànd ak moom ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñëpp nekkaat ci jàmm, te xam ne ku gagné Sénégal rek la mun doon. Sëñ Mountakha, maa ngi kontaan naa ci sala ji, kontaan naa trop ci yow. Te tey am na at pour wax ak yow, ndaxte kontaan naa trop ci yow parce que ma laa xam. Yal Yàlla defal la jàmm, yal Yàlla aar la, aar njaboot gi yëpp. Yàlla may la fan gudd ànd ak wér, Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba. Yal Yàlla yéegal ci maqaam yi gën a koy ci maqaam Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla aar sa njaboot, Yàlla may la fan gudd lool, may ko njaboot gi yëpp. Yàlla Yàlla may la xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér ak dund gu tey, dund gu sell, dund gu neex, alal ju bëri ànd ak barke nag, wërsëg yaatu lool te nooy nip. Yow Rasulullah sallallahu alayhi Cheikh Ibrahim, asalaamaaleykum wa barakatuh Cheikh Ibrahim.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Mu mel ni dégg ngeen tey muy waxtaan wu am solo, waxtaan boo xamante tam waxtaan na ci li nga xamante rek mu ngi woo ëtt kër diine yëpp, moo ngi leen woo képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, muy sang Barham Ndiaye. Ñu koy santaat bu baax a baax ci disponibilité, rawatina ci ndaw ñi ak jeunesse bi nga xamante ni mu ngi liggéey saa su ne di def l'islam ci seen jëmm yi. Kon ñun koy def lu sant ko mu yàgg fi lool. Tabarkàlla, ñu ngi nuyu ñëpp tam di ziar ñëpp. Waaye tam dégg ngeen ci di mu daanele muy violence bi nga xamante ni tam ci réew mi, rawatina ci àddina bi. Kon nag bu ñu fàtte nag li nga xamante rek moo di li nga xam ne moo di gàmmu international bi nga xamante ni woote na ko, mu ngi ci woo ñëpp nag. Kon nag na ko ñëpp waaj li le 18 incha Allah rabbi, 18 décembre 2021, ca terrain ACAPES la koy amalee. Kon nag dañu fas yéene gis nag gàmmu ci biir gàmmu yi, kon gàmmu international. Mouhamadou Lamine Mountakha moo dellu si woon tey fii jàkkaarloo nag moom ci wàllu caméra bi. Ñu ni waat bu baax flash ci liggéey bu am solo bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox dig daje ci beneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be